Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey alxamis la. Wirde mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Boo demee ci ndénkaanam Sëñ Sidi Maxtaar ba, yàlla na Yàlla yokk ko leer, dinga fa fekk wirde alxamis doon allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 1000 yoon. Ni nga waxee saa yi nekk rek, ndénkaani du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaanam tey bi waxi Sëñ Mbay Jaxate la. Nga faral defee ci alxamis yi rek, dindi olofali mag ñi. Xam ne sëriñ bi moo waxoon Sëñ Musaa Ka ne ko: Musaa, ba may wayeti dee ma wax olof, dee ma way ci wolof. Soo gisee may way sama soppi bii di salaay salaam ci arab, ay mbokkam dañuy xarab, moom muy xarab, ma bëgg lu ma ko wax mbokkam yi xam ko. Waaye man olof laa, samay mbokk yi olof lañ. Kon soo wayeti samay mbir del wax ci wolof, ndax arab balaa jëriñ wolof nu firi ko. Képp kuy peese war ngaa xam luy bari ko. War nga dégg sëñ Musaa Ka di wax ne soo gisee mu di wolof li gaa yi jàngul, ne man damaa way ci arab lu dëngul. Wolof li way yi mu njëkkoon a way sëriñ bi yëpp ci bari arab la. Sëñ Bay Jaxate mi itam noonu la, ay olof yu leer nañ ñi lay wax, man ku ko dégg rek xam ko. Mu daan ñëw ci sëriñ bi ne ko: Mbàkke, indi naa wogg. Mu ne ko: Babacar, wool fere yi toj ñu jariñoo. Indi naa wogg. Sëñ Bay Jaxate wogg tey wii mu indi, Sëñ Bay Jaxate daa wax ni ndegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dina fi jóg, loo mën a gis dina fi jóg, àddina pàkk lay defi. Yonen yi ñëw nañu jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saxaaba yi ñëw nañu jóge fi, ku ne ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak ker, def ko ni ay tool ak ker, waaye loo bëgg nag sàkkoo ko fi. Fàggoo fi ragal Yàlla gune, ba noppi fàggoo fi yiw wu ne, ba noppi fàggoo fi ngërëm lu ne, ndax bala ngaa dem tono fi. Est-ce que tono nag du ak jur gu bari, tono du aw nit ñu bari, tono du soxna yu bari, tono di xam-xam ak jëfe. Foo gisu yiw jàpp ko, foo gisu ay sori ko, sori gu bir te muslu ko, kon léegi nga gën fi kawe fi. Est-ce que ndax ku xamu yiw te defu ko, xam nga du tax mu làq ko, ku xamu ay te bawu ko, xam nga du tax mu mucc fi. Ku seeru luy jaay ak bëtam te indiwul ak njëgam, seere ko fajtiwul dara, ndaxam du dul loroote fi. Parce que njëriñ daa wekke di jaay, muccit wekke di jaay. Ku defu yiw bàyyi lu ay, jënd na lépp, te lii moo jafe. Ndax jariñu moo njëkk a jafe, te daanaka moo gën a jafe. Lépp lu naan moo jafe, ndax moo di doomi xam jëfe. Est-ce que te xam jëfee gën a jafe. Lu dee fi wax ne daa jafe, àddina fop ci xam jëfe, te lu ko moy nga ba ko fi. Cey wolof yi leer nañ. Moo tax Sëñ Abdou Lahad waxoon ne nañ yaatal wolofali Mbay Jaxate yi, moo ko def lu ci ay kaset, ne mbind band da ko gën a yaatu, dañ ko def ay band ñëpp di ko dégg. Moo tax nga dégg Sëñ Abdou Lahad Touré rek ñu bari ci jàngkat yi di jàng wolofal yi. Kon wolofal yi mag ñi saa yi nañu soññeeku, dañ koy dégluwaat di ko settantal. Dañ ci war a daggib taalibe, dañ ci war a daggib sëriñ. Ñoom dégg nga Sëñ Tuubaa lañ doon waxal, tekki dongo yi. Li ñu war a wax lépp wax nañ ko ci wolofal yi, kon nañ ko dégluwaat di ko teewluwaat, defaat ci yitte bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Parce que xam ne Yàlla fayal nu leen, ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi salaay salaam, wolofal yi mag ñi, comme yegsi ci yow. Soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënu nga dugg jaajëfal, apprécier jasaakaan, ndax dañ koy jariñu jariñe ci, dañ koy jariñu jariñe ci. Lu jub suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.